Bañ ci tegaate ay benn semaine yooyu, Maymuna woowaat Badara ne ko xañ nga ma sama vengeance, wante xamal ni fu ma dajeek Fatou ci mbedd bi dinaa ko defal bagage. Badara tontu ko ne ko bii mooy sama dernier avertissement, dama bëgg nga bàyyi jëmm ji te nga dem xooli ji loo def. Dolil naa la xaalis gu bari ba ñu juboo ñun ñaar ci ay kàddu, nga topp ma di ma woo nii rek nga ni doo bàyyi. Maymuna tontu ko ne ko manit dama la doon avertir rek. Ba mu waxee kàddu yooyu noonu ba pare mu coupé téléphone bi. Badara woo garde corps bu bees boobu di Daam, mu ni ko bés ni ki tey dama bëgg nga aaral ma jëmm ji di Fatou, ndaxte instant yi am na ku koy fexeel te gis nga état bi mu nekk nii wóorul. Mu ni ko dama bëgg nga ànd ak moom waxtu bu muy demee hôpital ak fépp fu mu mënti bëgg a dem. Daam tontu ko ne ko d'accord, amul benn problème monsieur, en tant que maa ngi ci wetam kenn du ko jege. Badara tàmbalee di soppeeku. Xolam bi nga xam ne xatoon na te tamit gaawoon na mer, yërmande gu jéggi dayoo tàmbalee di ci dugg. Moom 5 weer yi nga xam ne raq ji mi ngi kaso, ci lay doog a xamee ni Ablaye amoon na njëriñ ci entreprise bi, ndaxte lépp li raq ji daan def moom ci boppam mooy obligé di ko accomplir. Loolu taxoon mu doon sonn fu mu tollu teg ci di nelaw. Ba ñu xëyee ci suba si, Badara dem hôpital fekk papa ji di nelaw. Moom nga xam ni mi ngi gëjoon a gis waajuram bu góor avant Ablaye di dugg kaso. Ba mu ñëwee ba ci wetam tiim ko, ay rongoñam tàmbalee di tuuru. Mu nekkoon di xalaat li ko baay ji defaraloon ba mu nekkee xale ba léegi. Wante tamit ba waajuram bu jigéen génnee àdduna moom moo daan nekk seen wet, reewal leen teg ci daan leen aar. Papaam mësul ko woon a bañal dara. Lu mu bëgg suba ba ngoon da ci daan dox. Mook Ablaye ku ci daan feebar ci ñoom, Mansour di seen baay seen wet la daan fanaan ba keroog ñuy tane. Souvenir yu yàgg yooyu doon ñëw ci boppam taxoon ay rongoñam di gënoon a tuuru. Teg ci mu toog ci wetam naan ko 5 weer a ngi nii seet siw ma la baay. Nga feebar ma war a nekk ci sa wet toppatoo la. Ma nekk di xeex pour moom ay entreprise. Te yow bañ daan tawat maa ngi ko doon fàttaliku comme démb ci man. Ak loo mënti bëgg-bëgg sa liggéey danga ko daan teg nale di ñu toppatoo. Badara toog ci wetam di yeggali jooyam. Mansour Gueye di baayam mel ni lu ko dégg. Moom waxtu yooyu mi ngi doon nelaw wante benn bët bi mi ngi doon génne ay rongoñ. Badara ba mu gisee loolu ay jooyam bañoon a arrêté. Teg ci nekk fa ci lu toll ci 2 fan doog a ñibbi këram. Ba mu yegsee mi ngi sonnoon lool teg ci gëmmentu. Wante néegu Fatou la njëkk a dugg xool nan la toogee. Ba mu duggee ci néeg bi gis ko mu tëdd ci lal bi di nelaw. Mu yëngal bopp bi muñ ree xawoon a am mbégte. Xolam féex muy doog a dem tëdd ji ci néegam. Ba mu sangoo ba pare tëdd ci lalam avant muy nelaw, muy sooga di xalaat li mu def Ablaye. Mu nekkoon di ko rëccu wante tamit di xalaat raxam jooju, di xalaat nim ko joxe woon cër bëgg ko. Da daan dëkk di ko wax lu ko metti te Ablaye mësu ko woon a tontu. Te tamit mësul wax ak moom mu siggi xool ko, ndax rek mbëggeel gu foor gi mu amoon ci moom. Ablaye daf ko bëggoon daan ko tagg fu nekk, daan wax naan magam dafa jàng am xam-xam, teg ci defoon ko idolam. Badara xalaat gim doon xalaat raxam jooju taxoon mu amoon insomnie. Wante tamit bopp lalam bi tooyoon xepp ndax jooy yim doon jooy. Wante tamit yamul woon di xalaat loolu kase. Mu doon xalaat jëf ju bon gi mu defoon jabaram ju baax jooju di Fatou. Moom bëggoon na dem police dénoncer ji boppam. Wante mi ngi doon xalaat entreprise famille yam bi nga xam ni baayam da see sonnoon lool. Mu mujjee yàqu daanu. Décidé woon na dem dénoncer ji boppam wante il faut que mu am lu mu régler ba pare. Ba ñu xëyee ci suba si, Badara avant muy dem liggéey ji mu dugg ci néegu Fatou toog di waxtaan ak moom. Mu jàpp ci loxoom di ko jégalu bu baax a baax. Di jooy jooyu mettee metti. Fatou moom mujjee jël loxoom te ko ci mbagam naan ko jégal naa la, àdduna amul solo. Badara ne ko avant may dugg ji kaso dinaa la aar ba keroog ngay nekk en sécurité. Fatou ba mu déggee kàddu googu mu waaru woon lool. Mu wax ko ne ko lan nga def bay dugg kaso. Badara ne ko bul wax dara, bés dina ñëw di nga xam dëgg gi yépp. Ci noonu Fatou ay rongoñam tàmbalee di génn. Mu wax magu jëkkër ji ne ko ngir Yàlla bu leen ma def nii. Yow soo duggee kaso man fa laa jëm. Yow rek yaa ma fi dese ci famille bu ma jege. Soo demee sa yoon kan moo may dese ci kër gi. Te depuis ba nga jubóog man ba léegi dama am mbégte. Ngir Yàlla bul dem, soo demee di ma wéetal. Fatou nekkoon di yokk ay jooyam, Badara di ko nax. Bam ko naxee ba noppi mu ni ko maa ngi dem liggéey ji, su ma wàccee dinañ yeggali sunu waxtaan. Ba Badara génnee ci néeg bi di dox ci couloir bi, ay rongoñam tàmbalewaat di tuuru. Mu nekkoon di wax ci xelam naan kon man jëmm ju baax ji laa doon toroxal man, ki nga xam ne xolam dara newu ci lu dul baax, te tamit daf ma bëggoon te musuma xam loolu. Muy wax naan man lan moo tax ñi ma bëgg rek laay teg naqar. Ana xol gu rafet gi nekkoon ci man ba ma nekkee xale. Ba mu génnee ci kër gi mu dem directement seeti ji raq ji prison.
Ñoom ñaar ñu toog jàkkaarloo. Badara ba mu gisee Ablaye xolam tooy, mu tàmbalee di jooy. Ablaye nga xam ni daf ko mere woon lool ba waxoon ni bàyyi woon na ko tout tranquillement. Ba mu ko gisee muy jooy, mu amoon yërmande lool ci moom. Badara ne ko: "Fii nga nekk nii tey maa tax nga nekk fi. Man maa jël Maymuna fay ko xaalis gu bëree bëri pour mu jiiñ la viol. Daan fay ay prisonnier pour ñu wàccee la. Wante li ma def noonu bokk na ci lu ma gën a rëccu ci sama àdduna. Xam naa ni dooma ko mës a baal. Wante dama ne woon avant may dénoncer sama bopp, il faut que ma jàkkaarloog yow wax la dëgg gi." Badara ba mu waxee li muy wax ba pare, Ablaye tontuwu ko woon. Xolam feesoon dell, mu jóg bàyyi ko foofu dem yoonam. Bañ ci tegaatee ay 6 fan yooyu, Badara toogoon ci bureau nekkoon di régler ay mbir ci entreprise bi. Gardien bi di Daam woo ko ay timis yooyu ne ko mook Fatou ñi ngi hôpital. Te tamit am na ay góor faal yu leen attaqué woon, wante réglé na cas bi. Defaral naa leen bagage ba pare woo police ñu jël ci leen. Badara ba mu déggee révélation boobu mu xawoon a tiit. Teg ci mu bàyyi woon lépp lu mu doon def jubali direct ci hôpital bi. Médecin yi téye Fatou ci hôpital bi ne du mën a génn tey. Badara obligé toog ak moom foofu ba ay guddi. Fatou jàpp ci loxoom ne ko: "Demal nga noppalu ji, danga sonn. Daam mi ngi fii dina ma surveiller." Wante Badara mënul woon dégg loolu. Mu tontu ko ne ko: "Amul benn problème, heure bu ma demee dinaa noppalu." Bañ ci tegaatee ay 2 waxtu yooyu, Fatou amoon ñaari seex yu góor. Boobu Badara mi ngi ci wetam, amoon mbégte lool, mu mel ni mooy seen baay. Su teewee kii ba ci kanam berse ko, mu jël ki ci des. Mu amoon mbégte, kontaanoon lool di ree. Bañ ci tegaatee ay fanweeru simili yooyu, mu am ay policiers yu dugg ci biir hôpital bi. Ñu ñëw ba ci Badara taxal ko ay menottes. Policiers yi di ko forcer di ànd ak moom. Muy yuuxu Daam naan ko: "Dama bëgg nga aaral ma soxna soosu bu baax. Soo defee loolu sa salaire dinaa ko multiplier par 10." Daam naan ko: "Monsieur, amul benn problème, na sa xel dal. Dinaa ko aar ba picc du ko jege." Badara naan ko: "Wóolu naa la ci loolu." Teg ci nekkoon di ko sant bu baax a baax. Mu xamul woon ni ba léegi Daam moomu dañ koo jël pour mu aar soxna soosu di Fatou. Lim ko doon defloo woon noonu baayam jiitu woon na ko ci bu yàgg. Fatou moom it ba mu gisee policier yooyu di yóbbu magu jëkkëram bi, kanamam triste, xolam tooyoon, mu nekkoon di jooy jooy yu méttee metti. Ay doomam tamit di jooy mel ni dañoo xam li xew. Bañ ci tegaatee ay 3 fan yooyu, Badara ñu mujjee woon ko jugé teg ci tëj ko benn at. Maymuna mi nga xam ni moo jiiñoon Ablaye viol bi ñu tëj ko 5 at. Nouvelle boobu tasaat ci dëkk bi defaat polémique. Ablaye deram setoon wecc ba waa dëkk bi yépp jot ci. Ñi nga xam ne xamuñu ko woon ba pare weddi ko, ñoom ñëpp ñu bëgg ko. Média yi nga xam ne ñoo doon wax ci moom daan yàq deram, ñoom ñëpp ñu nekkoon di ñaawlu coup bi ko Maymuna ak magam defoon. Télé yi foo daan jàpp débat boobu rek nga doon gis. Ablaye génnoon prison dem directement ca kër ga, ndaxte moom mi ngi namoon soxnaam lool te xamul woon lan moo tax lu mat 4 weer a ngi nii seet siwu ko. Fatou mi ngi defoon lool ndaxte bëggul woon Ablaye gis ëmbam bi, ndaxte bëggul woon xelam di nekk ci moom mu koy yokk stress, ndaxte xamoon na jëkkëram bu baax, da doon bañ mu nekk di ci xalaat suba ngoon. Ba Ablaye yegsee ci kër gi gisul woon soxnaam, mu jaaxle woon lool. Mu laaj ko jànq yi nekk ci kër gi, ci lañ ko waxee ne ko Fatou mi ngi hôpital. Laajtewul lan moo xew ndax tiit gi mu tiitoon. Mu dugg ci benn oto jubali direct ci bërëb boobu. Ba mu yegsee ci accueil bi ñu wax ko néeg bu jabaram nekkoon. Ablaye nekkoon di waaxu waaxu yu metti ba keroog muy yegg foofu. Ba mu ubbee bunt bi mu jàkkaarloog soxnaam te ñaari goos di fo ak ñoom. Ñoom ñaar seen gise dawoon yaram lool. Teg ci bés boobu ku ci nekk ci ñoom amoon mbégte gu jéggi dayo. Boobu Daam di gardien bi mi ngi ci wet gi. Fatou présenté ko ko. Mu ni ko kii la ma Badara booleel pour mu may aar. Mu ni ko ginnaaw Yàlla su dul woon moom ak Badara làmbaay dina ñaaw lool. Ablaye nuyu ko ñaari loxoom teg ci di ko gërëm di ko sant. Mu jël ay doomam amoon mbégte lool ci xolam. Fatou xawoon na rus nekkoon di ko nettali lu tax ñëwul seet si ko 4 mois yële passé. Wante waxtu woowu Ablaye fekkoon na mu amoon mbégte lool. Mu tontu ko ne ko loolu yëpp amatul benn importance. Nañ ko bàyyi sunu ginnaaw ndaxte passé na. Te tamit li tax nga def loolu comprendre naa la bu baax. Daam génn dem toog ji ci bunt bi bàyyi leen ci biir ñoom ñaar. Bañ ci tegee ay 3 fan yooyu ci biir prison bi, Badara toog ci benn néegu prison moom kase. Nangul woon lekk te amul woon benn envie. Teg ci mu nekkoon di absenté. Moom xalaatam lenn dong la woon muy waa këram. Mu nekk di wax ci xelam naan moom papaam ci lan la nekk. Dafa tëdd ba léegi wala ba xam mi ngi tane.
Fatou nan la def ak ay doomam, ndax seex yooyu ñi ngi ci jàmm. Li ko gënoon a amal yitte teg ci di ko sonal moo doon xam jooju di Ablaye instant yi nu mu def, est-ce que bés dina ñëw dina ko baal ci lum ko def noonu. Xalaat yooyu sonaloon ko loolu ba tax mu jeexoon tàkk, wante tamit mu yeggale woon di rëccu loolu. Mu nekkoon di wax ci xelam naan aka neexoon lii lépp doon gént, comme Yàlla ji nim ko yeewe woon ci mbiru Fatou. Moom xalaatul woon benn yoon entreprise am bi, lenn rek la doon xalaat muy famille am, teg ci bés bu sàkk mu nekk di leen ñaanal. Maymuna ci côtéem moom comme que dafa arrogant reewoon, tàmmoon affaire de luxe, bëggoon xaalis, teg ci bañoon ñi ñàkk ñi. Mu xeeboon Fatou ndax ñàkk gi mu ñàkkoon, dëkkoon di ko toroxal, jàppe woon ko comme jaam. Moom ñi mu nekkaloon néegam bi mu doon fanaan ci kaso bi, presque ñi fa nekkaloon ñëpp seen loxo jotul woon seen ginnaaw. Mu nekkaloon fa ñu ko gënoon a arrogant, gën koo reew, teg ci gën koo mën a toroxal nit. Jigéen yooyu daan ko sifaay sifaay yu metti, daan ko defloo li nga xam ne mbindeef sañu ko ko woon a def. Mu dëkkee woon ci dundu naqar, wante tamit mu tàmbalee di rëccu jaar-jaaram. Ci lay doog a xamee ni lim doon def Fatou metti woon na lool. Dund gu metti gim doon dund noonu mu war koo dund ci lu toll ci 5 at. Bañ ci tegaatee ay 4 fan yooyu nga xam ne Fatou jóge na hôpital ba ñëw ci kër gi. Moom ak Ablaye toogoon ci jardin bi di waxtaan, di kaf, di foo, di ree. Ci noonu mu amoon benn oto bu rafet bu ngande bu dugg ci gaare ci seen wet. Mansour Gueye wàcc ci biir. Mu tane woon carrément. Mu ñëw ba ci Ablaye ak Fatou lëng leen, kontaanoon lool. Seen rencontre boobu yàggoon lool te neex. Fatou tee ci loxoom ne ko kaay ñu wan la surprise buñ la indil. Mansour ne leen instant yi soxlawuma surprise, ndaxte ba ma leen gisee ngeen nekk ci jàmm la sama naqar dem ba jeex tàkk. Ablaye ak Fatou forcé ko yóbbu ko ba seen nekk. Ñu joxoñ ko xale yi ne ko lii mooy surprise bi. Mansour ba mu gisee sëtam yooyu mu amoon mbégte lool. Xolam fees, mu tàmbalee di jooy jooy yu metti. Mu yëkkati kenn ki foog moom teg ko jël ki ci des. Teg ci yendu ci néeg boobu suba ba guddi. Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu nga xam ni bés boobu la Ablaye ak Fatou doon ngénte seeni doom. Nit yu bari ñëwoon feetoo ko ak ñoom. Seex yu góor yooyu Ablaye kenn ki mu tuddee ko baayam, ki ci des mu tuddee ko magam jooju di Badara. Mu defoon ko xew bu mag, nit ñi feesoon dell ca kër ga. Seen xarit yi ak mbokk yi, dëkkandoo yi, am di jàmb yi, ñoom ñëpp ñu ñëw ci xew boobu. Invité yooyu amoon mbégte ci Fatou ak Ablaye. Ku ci nekk ci ñoom di leen tagg naan leen ay jàmbaar ngeen, ay muñkat ngeen, di leen ñaanal seen sëy bi barke, teg ci di ñaanal seeni doom. Ba xew boobu jeexee bañ tagaat ci ay 2 fan yooyu, Ablaye dem kaso ba seeti ji Badara. Ba ko mag ji gisee mu amoon mbégte lool ci moom. Badara jàmba santeek moom, laaj ko waa famille bi nan lañ toogee. Raq ji ne ko ñëpp ñi ngi ci jàmm di ko namb. Mag ji ne ko frère, jégal ma te Yàlla rek a tax. Xamal ni li ma la def nii maa ngi koy rëccu bu baax a baax. Xamal ni lu ma la def noonu metti na ma, te bés bu sàkk maa ngi nekk di ko rëccu bu baax a baax. Ablaye ne ko ba nga ma seetsee ci prison bi di ma jégalu, boobu laa fàtte woon lépp, bàyyi woon lépp mu sedd, teg ci jégaloon la ci xol bu sedd guy. Nañu bàyyi wax jooju, paase na, te ñu jéem a jëmale sunu bopp kanam. Mu lëng raq ji ne ko àdduna ba mu daj gisuma ku la fi gën, gisuma ku la gën a rafet xol raq sama. Ñoom ñaar lëngante bu ñuy lëngante noonu yàggoon lool. Badara laaj ko ne ko ana seex yi, ndax ngénte nga leen ba pare? Ablaye ne ko waaw, kenn ki maa ngi ko tuddee sunu baay, ki ci des yow laa ko tuddee. Moom ba mu déggee révélation boobu mu sukk ci suuf di jooy jooy yu méttee metti, ndaxte mënul gëm ki nga xam ni daf ko yàgg a teg lu metti, mu toog di ko muñ, teg ci mu wëlbatiku di ko tuddee doom. Bañ ci tegaatee ay benn weer yooyu, Mansour ñëw ba ci doom ji Ablaye ne ko temps yi nii yëpp maa ngi sa kaawu mag ji Badara. Dem naa gisanteeg procureur bi nga xam ni sama waay la, maa ngi moom waxtaan nañ lu yàgg. Sànq nii la ma woo ne ma Badara tey lay génn, lijjanti na dossier bi yëpp. Su ma sañoon yaay dem jëli ji ko ndaxte moo gën a rafet. Ablaye ba mu déggee nouvelle bu neex boobu mu amoon mbégte lool. Mu tontu baay ji ne ko kon toogaay amatul, maa ngi dem léegi jëli ji ko. Wante balaa boobu dama ko bëgg a defaral surprise. Ablaye nekkoon di woote rek, mu nekkoon di am lim doon lijjanti. Bañ ci tegaatee ay benn waxtu yooyu mu taal otoom dem direct ci prison ba. Mu taxaw ci buntu bi tuuti, seen Badara yore benn sac bu mag di ñëw. Ba mu yegsee ci moom Ablaye teel ko sac bi, teg ci lëng ko di jooy naan ko namboon naa la. Bañ ci tegaatee ay 2 waxtu yooyu oto bi yegg ci biir kër gi.
Ñoom ñaar ñu nekk ci jardin bi di dox di waxtaan. Badara naan ko bàyyi suma jàkkaarloog moom xawma lan laa koy wax. Instant yi may wax ak yow nii dama rus lool. Mu nekkoon di laaj Ablaye ay laaj yu bari naan ko sunu baay lan la doon wax ci man? Est-ce que moom jégal na ma comme yow ni nga ma jégalee? Bañ ma waxee ne ma suba laay génn bëgguma woon a ñëw ndaxte dama doon wax naan suma jàkkaarloog baay lan laa koy wax. Ablaye di dalal xelam naan ko grand frère baay li ngay wax nii man xam naa ne sunu papa jégal na la. Xanaa xamoo moom moo nekkoon di lijjanti ba nga génn. Ginnaaw Yàlla moom moo tax ngay dox nii ci kër gi tey. Ablaye jël loxoom teg ko ci mbagam ne ko comme ni ma la ko waxee woon keroog rek. Nee woon naa la loolu lépp mu ngi sunu ginnaaw, nañ jëmale sunu bopp kanam. Temps bi nga xam ne perdre woon nañ ko ñu jéem koo rattrapé. Ñu dund ci jàmm ak salaam, famille bi dekkiwaat. Ñu dem ba ci kuuru kër gu ngande gi ubbi bunt bi. Fekk fa nit ñu baree bari di tàccu kontaanoon lool. Ku ci nekk ci ñoom di wax Badara dalal ak jàmm. Doon ko wax naan ko namm nañ la. Wante tamit ku ci nekk ci ñoom jox ko sa ñaari loxo di ko nuyu. Badara amoon mbégte lool. Xolam leeroon naññi te fees. Wante tamit mu dolli woon di sant Yàlla. Muy dox di jëmale ci biir. Teg ci di nuyu nit ñi kenn par kenn. Ni muy doxee noonu mu jàkkaarloog baayam. Reetaan gim doon reetaan arrêté. Teg ci mbégte bi mu amoon soppeeku doon rus. Baay ji gis loolu ci moom. Mu ubbi ñaari loxoom ne ko mon fils namoon naa la. Badara daw ba ci baay ji dugg ko. Ay rongoñam soog a tàmbalee di tuuru. Mu nekkoon di jooy comme xale bu ndaw. Rongoñam bari woon lool ba tooyal yére papaam. Teg ci mu nekk di ko jégalu. Baay ji ne ko bés bi ma fekkee hôpital li nga ma doon wax lépp maa ngi ko doon dégg. Depuis boobu laa la jégal mon fils. Seen bu daw yaram boobu am ñu doon jooyloo ci invité yi. Fatou ñëw ba ci Badara song ko. Moom it mu lëngu ko di jooy doon ko wax namm naa la. Badara tontu ko ne ko ba ma nekkee prison sama xel du jóge ci yow. Maa la raw fuuf ma sœur. Seen fête boobu continuer neexoon lool. Ba ay ngoon yooyu jotee nga xam ni fête bi tas na. Fatou tee loxo Badara ne ko nañ dem nga xool sa turandoo bi ak sa papa ji. Ba mu duggee ci néeg bi mi ngi fekk baayam tee turandoowam. Ablaye tee woon ki ci des. Ablaye jox ko ne ko kii mooy sa turandoo, gis nga ni ngeen duroowee. Ñoom ñeent ñu nekkoon ci néeg bi di waxtaan di reetaan. Wante tamit fàtte woon li jotoon a xew lépp. Ñu nekkoon di dund beneen dund bi gën. Dund bi nga xam ni amul woon xiiroo ŋaayoo. Wante tamit kenn eenalul woon kenn. Au contraire dañoo bëggante woon ci seen biir. Bañ ci tegaatee ay tuuti fan yooyu. Badara delluwaat ci biroom nekkoon beneen nit. Mu soppeeku woon carrément. Respecté woon bépp nit bi doon liggéeyee foofu teg ci di leen jàppale. Ku ci nekk mu yokkaloon la sa salaire multiplier ko par deux. Ba pare ñi mu d'accord ñëpp mu récupéré waat leen. Boole leen ci xeewal yooyu. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér. Temps yi nag li tax ma gëjoon a dugal vidéo dama xawoon a feebar. Wante dinaa commencé ci lu yàggul dara chaque jour ma dugal benn vidéo. Di leen wax tamit kontaan naa lool ci encouragement yi ngeen di def noonu. Commentaire yeeg kër yi bari woon na lool. Di leen wax yéen a may yokk góorgóorlu defar yeneen histoire. Di leen wax tamit ngeen aimé vidéo bi, jox ma ay kër ci commentaire yi. Ñi nga xam ni abonné guñu tamit ñu abonné, loolu ci encouragement bi la bokk. Di leen ñaanal ku ci nekk ci yéen jàmm ak salaam. Wante tamit di leen wax ba beneen yoon incha allah.